الوصال بنيل سولي أغمار واي سل الدواما وسد سلاما واشكر خلاما لي وبناي يا سل إرادة يا سل إفادة خلي سعادة لي باقتناي إني اقتداء سدني اقتداء زدني اقتداء بلا أناي سافي اختفاي بلا جفاي تايب ساي تايب خداي يا ذا الوجود كل بجودي وجل جودي فوق النداي أبلي ودادا خذ للمراد يا من أفاد بلا كراي أبلي ودادا خذ للمراد يا من أفاد بلا كراي أبلي برورا إني الخرورا أبلا سرورا لكل راي واذكر خلامي ومن كلامي بلا ملامي ولم تراي سد لساني نوير جناني سفي الأمان وسد براي سخسة دايرة لي خلت ميرا فلتقف جورا لي من يراي أنخس إيالي من الدلال وبالألال خلي سراي إني تابا خذ للكتابة واقبل متابا.
Sunu borom dolli ko fee yàggal te dolli koo wéral ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp. Di siyaare bu baax mbooleem kilifa yi teew ci tànt bi. Xam naa ni ci kanam tuuti danañu ñëw tàmbali programme bi, lim ñi nga xam ne ñooy délégation yi fi teew. Di siyaare bu baax it xalifab Sëriñ Modou Lo Dagana mi nga xam ni tey jii sëtam bii nga xam ni moo ànd ak ay rakkam ak ay bokkam taxawalal ko bis bu toll nii, mu nekk journée culturelle boo xam ni tey jii moo nekk première édition bi. Nuy ñaan yal na ko yàgg taxawee ci barke Sëñ Touba. Bis bi nag nekk bis bu rëy boo xam ni boole na ci lu bari, muy kim ko parrainé, muy kim ko tuddee, di koo xam ni yoonu murit wi yépp taxawaayam ci liggéeyal Sëriñ Touba ginnaaw bu mu ci bokkee ba noppi, muy Sëriñ Abdou Samad Mbakke ibnu Sëriñ Souhaïbou ibnu Cheikhul Khadim. Xam naa ci kanam tuuti kilifa yi nga xam ne ñooy bàyyikoo ci sëriñ bi, ni meloon baax na, danañu agsi incha Allah. Waaye mu di ci rendre hommage it ay jëmm yu tedd yoo xam ni yoonu murit kenn du ko tudd te tudd ñu leen. Bokk ci jëmm ju baax ji nga xam ni ay njabootam a ngi nii toog def délégation bu mag, muy Sëriñ Bassirou Lo Ale Aram. Ginnaaw bi mu bokk ak Sëriñ Modou Lo Dagana ba noppi, bokk fu baax, ñu xamoon taxawaayam ci liggéeyal Yàlla, liggéeyal Sëriñ Touba ci biir réew mi ak bitim réew. Kon su Yàlla dogalee mu di ko ci rendre hommage, ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla dolli ay leeram te taas nu ci barkeem. Di siyaare njabootam gii fi toog ñoom ñëpp, xam naa ci kanam tuuti ci délégation yi doon ci ñëw. Waaye mu ci rendre hommage it soxna su tedd di soxna Njóoba Ñaan mi ñu dénk Sëriñ Mountakha, xalif général di murit, mu am ci Sëriñ Maam Mor Mbakke mii nga xam ni taxawaayam ñëpp xam na ko. Moom it xëy na sëriñ bi dana fi agsi mbaa mu yónnee.
Mu mel ni bis bi it délégation yi nga xam ni teew nañ fi yépp, moo xam chef religieux yi la, wala moo xam bokki taalibe yi, wala moo xam ñi nga xam ni ñooy administration yi ak ñi nga xam ñooy yëngu ci activité politique te ñu teew fi, ñoom ñëpp ci kanam tuuti danañu commencer programme bi, lim délégation yi.
Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin, sayyidina mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin, wa ala gayri qadimihi dil hablil matin, wa ala man iqtafa asaaruhum ila yawmi ddin. Fataxta baaba sukkuri lii wan xalaqa baabu sikaayati ladayya muqliqa. Bokk yi, gannaaw ba ñu sante sunu boroom, noo ngi leen di nuyu ak a siyaar, waaye di jël nuyoo bi ak siyaare bi di ko teg ci loxol kilifa ak jataay bi, muy Sëriñ Xaadim Lo, moom Sëriñ Seex Lo, moom Sëriñ Modou Lo Dagana. Waaye di siyaare mbooleem ay rakkam, di siyaare mbooleem kilifa yi nga xam ni teew nañ ci jataay bi, waaye di leen ndokkeel, waaye di leen mastawu coona ci coono yi ñu jànkonteel bay ngir ñëw ci bis bi. Xëy na dañuy njëkkalanteeg waxtu wi, def ab tomb jëme ko ci Sëriñ Modou Lo Dagana, moom mi nga xam ni moo waral ndaje mi ngir ñu def ko muy ab soññee. Ndax nit bu jógee jëm fi barab, la ko tax a jóg war na koo xam, ndéem bëgg na caa jariñ. Moo tax ñu sàkk woon ci ñun ngir ñu waxtaane ab tomb ci Sëriñ Modou Lo Dagana. Moom nag dafa doon jëmm joo xam ni damay wax ni bu ñuy waxu njàmbaar, ci moom la fekk baax, amu ci moroom. Waaye bu ñuy waxu fit, di wax ngor, amu ci moroom, ngir jaayante gi mu jaayante ak dogu gi mu dogu ni jëmm ji nga xam ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba, li fi ak gisuma ko, duma delluwaat ci sama njaboot. Te jaayante googu moom la sëriñ bi jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te li ko laloon moo di ak bëgg, ba tax mu naan: xusuur yi xallat wal ahlu anni tafarraqat li mad'i alladi anhu madihu qasiru. Samay kër gent na, sama jaboot tasaaroo nañu, waaye dara waralu ko lu dul liggéeyal sang bu tedd bii di alayhi salaatu wassalaam. Loole nag la ko sun borom faye, moo di jëmmi Cheikh Ahmadou Lo Dagana. Moom it këram gent na ak njabootam tasaaroo, mu bàyyi léppam, bàyyi ñéppam, jaayanteeg boroomam ci gis jëmm ju tedd jii di Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu nag liñ ciy déggee kon mooy li suñ boroom wax ni ku def lu baax am lu baax, waaye lépp lu waaye jëfit ñu fay la ko. Moom lañ ciy déggee kon sëñ Modou Lo Dagana dafa doon jëmm joo xam ni Yàlla daf ko faye Cheikhul Khadim ngir lim jaayante woo nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Modou Lo Dagana jaayanteeg Cheikhul Khadim ngir loolu. Ñu mën cay dégg ni ak bëgg ak dogu, waaye ak warma ak pas-pas, ku mas a jariñu ku nekk, loolu moo la jariñ. Waaye ngir wane ni ku Sëñ Tuubaa gërëm la, ku mu doy loola, ku Sëñ Tuubaa bëgg la, te it nekkin wa mu nekkee woon ak moom Gabon lu mu rafetlu la, mooy bi sëriñ bi ñibbisee fii ci réew mi, daf koo fob bi mu dem Gànnaar. Bi mu demee ba Dagana, sancal ko fa yaari kër yi ndeyjoor, ni ko: nekkal ma fii, képp ku bëgg a ñëw fekk ma ca réewum Gànnaar, na jaar fi yow, nga natt ko ci nattuwaay yi.
Ci xam-xam, ci alquran, waaye ci ak sell, ci ab dayo ci suñu boroom. Boo ko nattee ba xam ni war naa yegg ci man, nga ba ko mu ñëw. Waaye su ko amul, su amul melo yii ma la wax, na toog. Kon kooku dañuy wane ni kon loolu diggante boobu dañuy wan ni la mu doon liggéeyal sëriñ bi ca Mayomba, lu sëriñ bi gërëm la, waaye lu mu nangu la, waaye lu mu rafetlu la, ngir doylu gi mu ko doyloowaat fii ci Gànnaar. Waaye it ni ki noonu bi mu jógee Gànnaar ñëw ci yéen it, nekkin woowu la fa nekke woon. Waaye bi mu ñëwee Njaareem gii it, nekkin woowu la fa nekkee, sanc kër comme ni ko fi mag ñii amee. Lii waral nag doo dégg ñu ni kër sëñ Mat Lo Dagana fii ci Njaareem, jëf ji ko waral mooy bi sëñ Touba diglee ñu julle jumaay Njaareem bi, keroog bi ñu ko jullee ba noppi, wala keroog bi ñu ko tabaxee ba noppi, dafa woo sëñ Mat Lo Dagana ni ko: "Sëñ Xafiya, dama bëgg nga wutal ko kër." Te booba moom sëñ Xafiya moomu la sëñ Tuubaa fal muy imaam. Sëñ Mat Lo Dagana ni ko: "Mbàkke, man de sama kër gi jox naa ko ko addiya ngir sa jëmm." Moo tax doo dégg ñu ni kër sëñ Mat Lo Dagana ci Njaareem. Kon loolu it day wane ni ku sëñ Tuubaa gërëm la, ndax fu mu mas a nekk, nekk na fa ak moom, waaye ku mu doyloo la ngir jegel gu mu ko doon jegel boppam. Lañ ci mën a déggee nag moo di jëmm la joj li ñu war a roy ci moom bari na lool, te la ca jiitu moo di ak bëgg. Bëgg googu nag mu bëgg sunu boroom ba Yàlla na mu ko génne jaare ko ci sëriñ bi, ngir jamono bu nekk dafa am ku ko Yàlla di dénk, te jamono jooju Cheikhul Xadim la ko Yàlla dénk. Mu bokk ci ñi nga xam ne sunu boroom leeral na seen xol, wan leen aw yoonam, mu gindiku ca loola dem fekk Sëriñ Tuubaa fa mu ko fekk ngir bëgg googa. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni: "Mallaka ni ubbu rijaalullahi." Yàlla ci boppam moomam moom loo bëggug góor Yàlla yi, comme li mu waxee ni: "Qad waddani man amano fil jinni li wacci baaxin kaana li bil manni." Ak ni mu waxee woon it: "Yuhibbu ni malaikul baaqil karim li wajhihi maa falaa'i la yarim." Malaayka yëpp bëgg nañ ma, waaye jinne yëpp may ma, jinne yi gëm Yàlla yëpp man may seen soppe, comme ni nga ko waxee woon ni: "Bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu." Mboolem jinne yi nga xam ni gëm nañ Yàlla ñëpp, man may seen sëriñ. Foofu it la waxe ni mboolem ñi góor Yàlla yëpp sunu boroom faye na ma leen, nga xam ni bëgg nañ ma bëggin woo xamante ni man maa lekk seen xol. Moom sëñ Mat Lo Dagana mii bokk ca góor Yàlla yooyu. Kon dañuy ñaan ci kàttanu sunu boroom, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu ko sunu boroom dolli ay ngërëm, Yàlla na ko sunu boroom dolli ay leer, te ñu xam ni jëmm ji ñuy fàttaliku, waaye waxuma ci histoire yoonu murit, waaye l'islam, histoire l'islam, fàttaliku jëmm ju mel ni moom, du ma ni amul, waaye li ñu jàng ñun duñ ca gis am kemam. Gis nañ saxaaba yu gàddaay dox ay dëkk, waaye gis ko dogooku njabootam, am doom, am ay soxna, am ay taalibe, yor daara, yor lépp, am barke, am lépp, ni ko fi ñukk gàddaay nii, su ma ko gisut dootuma dellu si. Kon kooku tayle gi mu tayle bakkanam, gisuñu ko, maanaam jëmm ju ko ca fekk. Kon nag yàlla nañu fàttaliku ko, yàlla nañu màggal ko, xam ne jëmm ju nu war a wane la, jëmm ju nu war a roy la. Doy na sëkk li sëñ Tuubaa waxoon ne ko: "Ahmadu, loo bëgg ma defal la ko?" Mu ne ko: "Loo ma nar a defal ci àdduna, dencal ma ko ba ëllëg yomal xiyam nga jox ma ko." Moo tax mag ñi nga xam ne xam nañu dara dañu daan wax ni ku Yàlla nam ma nangu, ku Yàlla nangu sa taalibe, ku nekk da nga wëllëranteeg waa kër sëñ Mat Lo Dagana ngir nekk ci gam nekk woon ak Sëñ Tuubaa ca Mayomba. Kon dañuy wàcc foofu suñu kàddu. Lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu, lu ci jub def nañ ko addiyee Seexul Xadiim. Di ñaan suñu boroom dolli ñu tawféex ak ngërëm, waaye di ñaanal suñu kilifa yi ñu yàgg fi loolu te wér, ba yéene ji ñu am ci liggéeyal sëñ Mat Lo Dagana ñu yeggale ko. Waaye suñu rakk ji di sëñ Ousmane, nga xam ni bis bii moo ko taxawal, ànd ko ñun ñi ay magam ak i rakkam, ànd ko ki waajuram, ñoo ngi ñaan mu làq ci ngërëmal maamam. Te it lii Yàlla na doon njiitlaayam, mu yàgg ko woote, ñu yàgg ko ànd ak moom, te lépp di dellu ci Seexul Xadiim. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Di tàmbalee suñuy kàddu ci suñu wasila Serigne Khadim Lo moom Serigne Cheikh Lo, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di jël kàddu ci ndigalu Serigne Ousmane Lo mi nga xam ni moom mooy coordonnateur bis bi, leeral lan moo sabab bis bi. Serigne Ousmane, ñëpp xam na sama diggante ak moom, muy sama doomi sëriñ, di sama rak, di sama xarit. Bis bi mën naa ni ñi ngi ko waxtaanee Dakar ci sama kër.
Li ko waral nag mooy moom ci boppam dafa jàppe boppam ab liggéeykatu kër Serigne Modou Lo Dagana. Dëgg la, xëy na moo ci gën a tuut ci ay at, waaye dafa jàppe boppam un serviteur de Serigne Mouhamadou Lo Dagana. Mu ni moom kay li maamam daj ci yoonu murit, mu jaral ko mu laxasaayu bàyyi ay këram, ay soxnaam fireeku, mu bàyyi fi ak njaboot, di dox ci àll bi diiru at ngir wër sëriñam ba Sëriñ Tuubaa. Moom solo soosu la bëgg a feeñal ba nga xamee ni àdduna yépp xam kan mooy Sëriñ Modou Lo Dagana. Loolu mooy yitteem. Loolu nag bi mu ko amee, mu ni bis bi da koy laytaayale màggaluk Sëriñ Modou Lo Dagana gi am ci baraxlu wi. Mu woo ci mboolem waa Ndaam, koo xam ni ci askanu Ndaam nga bokk rek wala nga askanoo ji, mu woo la ci ànd ca ñoom. Boo xoolee bis bi ba mu tàmbalee ba léegi, nangu wuccee jël kàddu, nangu wuccee fës, parce que dafa jàpp ni bis bi bisub kër Sëñ Modou Lo Dagana. Kon doomi Sëñ Modou Lo Dagana yi ak sëti Sëñ Modou Lo Dagana yi ñoo ko moom. Moom da leen koy organiser, waaye du ci dara. Kon mu leen di xamal ne leen mi ngi ci seen ginnaaw tey, suba, ëllëg, ngoon. Amul jenn yitte yu lu wane liggéeyu Sëriñ Modou Lo Dagana bi. Di ñaan Sëriñ Xaadim ci kàddu yooyu ak yéene jooju Sëriñ Ousmane am, nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla yeggale ndawam, mu dund ba lépp lu mu liggéeyal maamam Sëriñ Modou Lo Dagana mu yeggale ko ak sagoom. Ñoo ngi la koy ñaanal. Sëriñ Ousmane nag nee na mi ngi sant bu baax a baax a baax njabootu Sëriñ Modou Lo Dagana gi, ndaxte bi mu tàmbalee bis bi wax ko waajuram Sëriñ Xaadim Lo, wax ko ki nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Modou Lo Dagana, jox nañ ko ci ndigal, gunge nañ ko ci, def nañ ci seen alal ba bis bi egsi fii. Kon mi ngi leen di sant, tàmbalee ko ci xalifab Sëriñ Modou Lo Dagana, tàmbalee ko ci waajuram Sëriñ Xaadim Lo ak ay rakkam. Bu ñu tuddee ay rakkam, tudd nañ Sëriñ Sibéeru ak Baye Maam Cheikh. Sëriñ Ousmane nee na amul seen fay, ndax moom gone rek la, bu ngeen ko wommatul woon xëy na du mën a yegsi fii. Sëriñ Ousmane nee na mi ngi sant bu baax a baax, cant koo xam ne ci xolam rek la ko tibbee, ñi nga xam ne dañoo bokk ci kër Sëñ Modou Lo Dagana, di ay sët, di ay rakkam, di ay doomu baayam. Bis bi ba mu tàmbalee ba léegi, ñoom ñëpp dañoo gàddaay seeni kër ñëw fii ngir bis bi. Kon Sëñ Ousmane nee na amul seen fay, mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di dalal mbooleem koo xam ne dangaa bàyyi sa yitte ngir ñëw ci bis bi. Jërë ngeen jëf.
Na ñëpp def nee nu màggal Cheikh Modou Lo Dagana yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ku sopp Cheikh Modou Lo Dagana def leen nu màggal soldaaru borom Touba amul morom. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Basirou Ale Aram Lo sunu jàmbaar ja dem naay, bu doon ko baax du ñibbee. Kon Cheikh Basirou Ale Aram Lo sunu jàmbaar ja dem naay, def leen ni nu màggal Cheikh Basirou Ale Aram Lo, baayu Sëriñ Daam sunu jàmbaar ja dem naay. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Faal ma degen demba.
Ñi ngi nuyu Sëriñ Ousmane Lo mi nga xam ne ni ko mbokk yi ko jiitu waxe moo amal bis bii. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu sëñ Lamine bi nga xam ne moo yëkkati woon léegi ak mboolem communicateur yi nga xam ne ñu ngi fii. Bu ñu limee dinañ juum, waaye ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu, sëñ Matar yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di teew fii di fi teewal njabootu sëriñ Ale Aram Lo gi nga xam ne ni ko sëriñ Lamine waxee, sëriñ Ale Aram Lo ak sëñ Modou Lo Dagana ñoo bokk benn waajur wu góor muy sëriñ Subeeru Lo. Sëriñ Ale Aram Lo moomu, sëriñ Modou Lo Dagana mii de magam ju baax moo ko yóbbu ci Seexul Xadiim mu jébbalu ci moom. Kan sëriñ Modou Lo Dagana amuñu ak faye moom ñi nga xam ne moo ñu boole ci Seexul Xadiim. Njabootam sëriñ Ousmane taxaw amal lii, ñu teew fi teewaayu sëriñ Aline Badara Lo muy xalifa sëriñ Ale Aram Lo, ak teewaayu sëriñ Seex Lo mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Bassirou Lo Ale Aram. Ñu jiite délégation bi ànd nag suñu rakk yu baax, buñ ci tuddee sëriñ Ndaam Lo mii toog sama wet càmmoñ, ak sëriñ Xaadim Lo mii, ak sëriñ Saaliw Lo mii, ak Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne mi ngi sama ginnaaw, ak Cheikh Bachir, ak sëriñ Lo, ak sëriñ Souhaïbou Lo, ñoom ñëpp muñ ci tuddee. Waaye nag di jiital ba tey kenn koo xam ne suñu jarbaat la, waaye nag di kilifa, ndax kilifa la ci jotaay bi tim, muy sëriñ Maam Cheikh Fall, moom sëriñ Abdou Ndar, moom sëriñ Moustapha Fall, moom Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy ziar baax baax Fall. Sëriñ Ousmane, bis bi mu jël ci cër bu am solo, di si ziare, di si ñaanal, di si delloo njukkal, di ci sargal, di si fàttali sëriñ Bassirou Lo Ale Aram mi nga xam ne kenn dootu ko fàtte ci àdduna bi, kenn dootu ko fàtte ci àdduna bi, ndax liggéeyam dafa wër ci àdduna bi ni ko mbokk yi waxee. Kan sëriñ Ousmane bu jëlee cër boobu di ko fàttali, di ñaanal, di fàttali sëriñ Bassirou Lo Ale Aram, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci loolu tim. Di ñu yëkkati kàddu yi, yaa Mbeen Ndaw di suñu yaay, di kenn ci waa kër sëriñ Bassirou Lo Ale Aram, moom it mi ngi noonu di teew si, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Kan sëñ Ousmane, sëriñ Seex noone nee na sant na la bu baax a baax ci turu njaboot gi ñëpp, lii nga xam ne yaa ngi koy delloo njukkal di ñaanal suñu waajur woowu muy sëriñ Bassirou Lo Ale Aram. Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci li nga def. Li nga def kat dafa kawe njort lool, rëy na lool. Jërëjëf rek lañ mën a wax, waaye buñ amoon kàddu gu gën a foor googu danañ la ko wax. Moo tax sëriñ Seex nee na ak mbooleem rakkam yëpp, sëriñ Ale Lo, ñoom ñëpp ak ñëpp ñoo xam ne bëggoon nañu teew te mënuñu teew, ñoom ñëpp nee ñu ngi lay sant bu baax a baax ci lii nga amal bis bii. Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci lii, dina ñaanal suñu borom tabaaraka taala gën laa dëgëral, gën laa yokk, bañ dem bañ naan ñu ngi ci 100 édition. Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Kam njataay bi xaw naa xat, daanaka mën na soo wàccee kàddu yi foofu, waaye kàddu yi loo xam ne ni kàddu yi sant la ak kàddu yi ngërëm, da xam ne lii nga def de gis nañ ko bu baax a baax sëñ Ousmane. Sëñ Cheikh nee na ak mboolem rakk yi ak sëriñ Aliou ak sëriñ Moustapha Lo Jàmmagan, ñoom ñëpp nee nañ lii nga def de seen xol sedd na si lool. Ñu ngi lay ñaanal te sant nañ la bu baax a baax, gërëm nañ la lool. Dina ñaan Yàlla na suñu borom tabaaraka taala sàmm la, def la gën magum lislaam, gën a yokk, gën laa sàmm, gën laa aar ci barke Seexul Xadim. Sant nañ bu baax a baax. Kàddu yi de kat ni ko sëriñ Seex waxee woon, lépp lu ci dëng rek ci ñun ñii la, ñun ñii di nga xam ne ñoo mata jiwut, waaye kàddu yi gënoon naa rafete nii ci mboolem tur yu sëriñ Bass, si njaboot sëriñ Bassirou Lo Ale Aram. Ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp.
Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sëriñ Maam Mor mi yegg si léegi. Di ñaan waajuram bu baax bi Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Di nuyu sëriñ Xaadim ak mboolem waa jataay bi yépp. Maa ngi woon ca yoon wa sax ndax dama am ay yitte, waaye ku ma xam-xam ma ak sëti Daam Isa yi, ku ma xam-xam ma ak Ndaam. Di nuyu sama rakk jee Ahmad mi ma boole ak sëriñ Ousmane mii. Bi ñu jàppee bis ba ca Dakar rek, saa yu ñu xëyee dinañ déggante ci bis bi ba tey ci suba. Di siyaar sëriñ Abdoulo ak sëriñ Fallou Sam tradipraticien ak ñi ma fekk ñëpp sama xarit yi. Di siyaare sëriñ Xaadim. Di nuyu sëriñ Moustapha Kane ak sëriñ Mamor Mbaye. Sëriñ Modou Mbaye Ndiaye wax na ko léegi, di ñaanal kilifa ga sëriñ Mbacke Faye, yàlla na ko Yàlla taxaw. Di nuyu Malick Mboub sama rak, maa ngi moom ñoo doon def avant première bi. Modou Mbaye nag danga may waxloo ci ñu naqaree waxloo ci ak bokk muy waa Ndaam. Waaye nag sëriñ Ousmane, bis bi day 100% Ndaam. Ñii may bëgg a jox kàddu gi muy soxna Njóoba ñaan, sëriñ Ibra ñaan la bàyyam tudd, mbokk ndeyam sëriñ Alhaaji ñaan, Daaru Nayim laa jóge léegi. Ñooñu faale mu faaloo mi leen jur, ala sali mi ko jur, gaydal xuja kumbaa ko jur. Soo nee sëriñ Basiir Lo ale aram, ale aram Subayru Modou Ngay Njaay Sira Xuja Kumba, te Sira Xuja Kumba ak gaydal ñoo bokk ndey ak baay.
Sëriñ Ousmane mii taxawal bis bi. Ndaam sa kër maam duñ gàcc ci alxuraan te bu dameel doo ñëw duñu daw. Ndaam sa kër maam Sëriñ Tuubaa day guddi waaye amoon na ay ker. Ndaam sa kër maam Sëriñ Tuubaa daa kenn daa xamul lu mu doon. Fekkoon na ñuy baax waaye Sëriñ Tuubaa daa ñëw gën. Sëriñ Moussa Ka bi muy woy sëñ Moon Moustapha dani sët la ci Kokki ak Ndaam. Amoon na ñuy jaloore laataa ñuy xam Ndaam. Sa waajur baax waa nga nee toog di Sëriñ Xaadim, Sëriñ Seex Loo ko jur, sëñ Modou Lo Dagana, Sëriñ Subayru, Modou Gueye Ndiaye, Sira Xuja Kumba. Sira Xuja Kumba sa maam nag ak Daaro ak Anta Seck ak Faalo ak Seyib ak Yàlla ak Maam Jaañ ñoo bokk ndey ak baay. Al Demba seen bagay la seen baay tudd. Al Demba seen bagay nag ak Mbërgu Demba ak Njuga Demba ak Njaay Demba bokk ndey ak baay. Gaa yi nag foofu la ñuy yem, waaye am nañu jigéen muy Binta. Daa dem Kajoor ñu jox ko ngo am fa Ngoone Jeng. Ngoone Jeng dem Lappe am fa Fatim Touré. Fatim Touré dem Jolof am fa ñaari doom, Kuré Njaay, Kumba Lawbe Njaay. Kuré Njaay ñu delloo ko Jolof mu am ci Maram Xaj. Maram Xaj moo jur Gaye Maram Xaj ak Lawe Maram Xaj. Lawe Maram Xaj moo dem kër Ahmadu Soxna Busa am ci Absa Lawbe Mbàkke, moo njëkk a war a Mbàkke dem Kokki am fa Faati Isa, Aminta Njaga, Ndumbe Xëri. Faati Isa ñu jox ko Maam Maram Sali mu am ci Maam Ceerno borom Daaru ki rakkam. Ndaam sa kër maam mooy Sénégal. Xuja Kumba Sëy sa maam ci néegu sëy la bokk. Xuja Kumba Sëy la tudd, Jay la Kebe la ndeyam tudd. Fatma Samb, Warxa Jaañ, Aram Joor, Penda Faal, Lawe Mbooj sëy ba dëkk Dagana. Gaydal Xuja Kumba sa maam ak Sira Xuja Kumba ak Daaro ak Anta Sekk ak Faalo ak sëy ba ak Yàlla bokk ndey ak baay. Ala Demba Sene ba gay la seen baay tudd. Ala Demba ak Mbërgu Demba ak Njuga Demba ak Njaay Demba bokk ndey ak baay. Mbërgu Demba moo jur Balla Mbërgu, mu jur Daam Buri Sàmm, mu jur Anta Kan, mu jur Sali Lo, mu jur sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ñu dénk ko Soxna Jaara, mu am Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Njaay Demba Sene ba gay sa maam denc Kumba Caam, am ci Aram Loo Kumba Caam, mu jur Fa Bakar, mu jur Farma, mu jur Bakar, mu jur Farma Jóob, Farma Jóob jur Mbaja Fay, mu jur Fawade Wele.
Sëriñ bi moo nu jottiloo ay kàddu ci njaboot gi. Nee na mi ngi nuyu Sëriñ Xaadim Lo mii toog di xalifa Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, Sëriñ Mouhamadou Lamine Lo Dagana, sëñ Cheikh Lo Dagana. Sëriñ bi nee na Sëriñ Xaadim ak njaboot gépp, sëriñ baa ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen xamal ne lii ngeen woote yëg na ko, yitteel na ko, moo ko tax mu jóg ñëw fii. Ndax xam ngeen ne jaboot gi benn la, bokk gi genn la, fu ngeen teew mën ngeen ko faa teewaaleel, fu ngeen jëfe jëfee leen jëfaaleel ngeen ko. Moo tax mu jóg ñëw fii teew si ci njaboot gi. Sëriñ bi nee na yi xam ngeen li ngeen bokk ak moom, moom it xam na ko, jàpp ngeen ko, yëg ngeen ko, war ma ji ak yitte jëpp mat na. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal sëñ Ousmane mii nga xam ne moo woote bés bii. Nee na gone la, waaye sëriñ Ousmane, yàlla na Yàlla guddal saw fan, ndax gone nga, waaye gone bu setee loxo mën a bokk ku mag. Lii nga woote bokk yépp daje ci, nee na yàlla na yàgg lool. Nee na jëf jii ngeen jëf nag moom ay waxam cant rekk la ci doon. Sant nag mënta weesu sant. Nee na sant na, gis na yitte ji ngeen ko jox, gis na worma ji, gis na cër bi, yëg na ko itam. Waaye xam ngeen ne itam seen bopp rek ngeen ko defal, ndax yéene moom mooy yéen, mënu leen a génn fenn, mënu leen koo génn fenn, yéen njaboot gépp nag. Kon sëriñ bi nee na kàddu yi jërut a guddal. Sëriñ Mouhamadou Fadal mu baax ma daana wax ne jërëjëf nag baat bu gàtt la, waaye kenn du ko wax ko defu dara. Kon sëñ Ousmane, yaag sa waajur yi ak sa bokk yi, sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yàlla na taxawaay bi gën a yàgg lool. Nee na ginnaaw baatu cant rek la, jërul guddal, day sant rek ci taxawaay bi ak yitte ji ak yëg gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Maam Mor Mbàkke, Mbàkke, noo ngi lay siyaar baax a baax. Tey nag am nan tawféex ndax sa waajur wala ni yendool muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke, mu am kilifa gunu yabaloon fi moom ginnaaw bi nu tàggoo sëñ Basiirum sëñ Abdu Xaadir, ndax fan yi ganuk Ndakaaru la. Bis bi seere nga ci rek ci ay côté yu bari, ndax Sëriñ Basiiru mooy koo xam ni bu sëñ Moodu Lo Dagana defutoon njàmbaar jàppale Sëriñ Tubaa ci dellu seem ba mu dellu si, mooy doom ji dul gis ak bët. Beneen bi mooy maag sa mag ju tedd ji Sëriñ Maam Cerno Taaw sëñ Muntaxa 2019 ñoo ànd ba Mayomba, dem Lambaréné, dem Libreville, dem fa sëñ Modou Lo Dagana fekkoon sëñ Touba. Sëñ Xaadim, noo ngi lay siyaar baax loo di ñaan toogaay bi yàlla na yàgg. Nuyoo communicateurs yi teg nañ ko loxo suñu loxo mag ji di sëriñ Modou Mbaye Ndiaye, di ko baax, ku am personnalité. Nuyoo homme politique yi fi ne teg nañ ko ci loxo sunu mag yaaram kii moonu yar, sëñ Abdou Karim Fall, ndax bi muy jàng université ba am doctorat, def thèse am lépp, caaro yi sunu kër la ñëw, sunu koñ la ñëw, yaroo ci kër fameem, ca la amee soxnaam. Muy ku ñëpp bàyyi xel, noo ngi koy nuyu di ko defal mention spéciale. Bis bi sëñ Abo sara na ko ci télévision bi. Man mosuma jël micro te waxuma ci sëñ Modou Lo Dagana. Damay faral di wax naan su ma ko fekkoon jamono mooy doon sama sëriñ, ndax ñaari wër moo fi mës a am. Sëñ Touba ñaari yoon lañ ko mës a wër, wër bu njëkk ak bu mujj. Bu njëkk ba maam Cheikh Ibrahima Fallu ko wër ba ne mi ngi. Bu mujj bi sëñ Modou Lo Dagana fi jóge dem Gabon fekk. Sëriñ Moussa Ka moo wax ne jaxala manding la dox ci gaaw, romb Sierra Leone fanaan fa gaaw, xëye ba Sarlong ba jàll biri bi laaj Sëriñ Touba weesu aru bi jox mën a róoya jaari Grand Léon. Fi mu ne booy lim dëkk yooyu day mel ni danga naan daa jóge Bambey jaar ndàngal ma. Déedéet, Afrique centrale moment boobu ba tey jii may wax ak yow civilisation amu fa. Dégg nga sëñ Moussa Ka naan gis na fa xeeti ninki ndànka ya fa kuy ya ñoo daan def taati neen di yàpp nit ña. Ñu ne ko ñan ñoo ca topp? Mu ne jaaxonke ak jalonke ak tandunke, kooñaajo ak balanke ak xaasonke. Ay xeet lañ yoo xam ni bu nu gisee doomu aadama def ci cin li togg rek mooy seen problème. Barke Seexul Xaddim, sëñ Modou Lo Dagana li mu daj, ah kookoy góor. Gars yi jamono ji góor laa yomb na, waaye ñu ne la góor nga da koo fekk foo xam ni un frère verse, c'est la première fois un négro africain taxaw foofu wax ni raditu ani baaxi wa an xayri xalqihi. Ñu ne ko loo ci teg? Mu ne wa fii matihi jawastu kaaban wa asana. Wéetug sëñ Tuubaa ga foofa nga xam ne sëriñ Moussa Ka nee na bi muy nuyoog sëñ Modou Lo Dagana sax bég na, ndax lan làkk olof bi sëñ Tuubaa gëj a dégg te tey am na ku mu ko waxandoo. Keroog la Bamba njëkk a gis mina rijaal wolof bu naan dama ni dëkk Sénégal. Ndeysaan, 7 ans 9 mois tegut cin, tegaluñ ko cin. 2 at mu def ko Lambaréné, 5 at mu def ko Mayomba. Entre Mayomba Libreville maa wàññi panneau yi nelawuma 850 kilomètres, amul benn distance bu toll noonu Sénégal. Tubaab yi dañoo sànni ji woon sëriñ bi. Sëñ Modou Lo Dagana pénétré àll bi, joxal la manding la dox ci gaaw, romb Sierra Leone fanaan fa gaaw, xëye Basar Long ba jàlli biri bi laaj Serigne Touba weesu arab bi dox mën a róoya.
Salaamaaleykum, damaa bëgg képp ku yaakaar sëñ Modou Lo Dagana nga jóg jox sëñ Mamor Mbaye addiya. Na ñëpp jóg jox sëñ Mamor Mbaye addiya ngir li muy wax ci sëñ Modou Lo Dagana.
Dox mën a róoya, jaari Grand Léo, wàcc Grand Popo, fanaan li Carleo, xëye Bulaama, romb kap dimbal ma di seen dunub tëbuk te naa làmbal ma, xëye fa jëm Cameroun, ñoñ kurmaana ak timileeku gurbo ñu néewi maana, mu romb leen tefesu jëm Beserwali laaj Serigne Touba ñu naan ko Bafuli, mu wuy Grand Bassa bawoo Aboja tefesu weesu Abidjan wër suuf sa dox Akara tefesu weesu Winda laaj Serigne Touba ñu naan ko Wiida, mu war ca gaali géej ya jaar Legosa jaar ca réew ma Akasa Kapkosa romb Bata dem Douala laajte doomi doomi Astawaalo Porto Novo Cotonou City Kama romb na leen wàcc Gabon ñu naan Koma. Keroog la laaj Seex Bamba nam sa kayta mu naan ko wëy na Kongo naa la seeta kookaa tabax taaxi Serigne Touba ya Fa Daaru Marnaan moo rawoon fa gaaya, mu daal di dem Cap la Pisa laaj Bamba, ñu naa ko Yàlla jàng wéy Maayomba, mu dem Loango ba dem Maayomba, foofu la Modou Lo siyaare Bamba. Koo xam ne yaa ngi ci baas bi te bu ne la woon gunge ma nga gunge ko, jógal taxaw ci kaw, yëkkati say loxo ca kaw, wax na Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér lool.
It ak a ziyaara sëriñ Maam Ndaam mi nga xam ne moo mag ci sëtaat yu sëriñ Modou Lo Dagana yi. Am kuréel goo xam ne moom la ñuy wax al lajnatu as-suqafiya, moom mi moo ko jiite, di kuréel gi gëstu xam-xam ak saytu mboor, xeeñtu jaar-jaar ak doxiinu sëriñ Modou Lo Dagana. Sabab si mooy bañ a bokk ci ñi alquran di ŋàññi, di wax ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau sahawaati fa sawfa yalxawna qayya. Bëgg a bokk it ci ñi alquran di tagg wala ci ñi sëriñ bi di tagg, di wax ne zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Loolu moo ñu joo ci ñuy woote bis ngir feeñal ak a xamle ak leeral mbirum sëriñ Modou Lo Dagana. Am leen amal nañ ko nag ci sunna. Sunna si mooy jàng nañ alquran ci lim boo xam ne laa yuaddu wala yuxsha, mënee su koo takk te mënee su koo lim. Jàng it ci xasida yu bari, ñu ràññee ca Mafatihul Bisri, ñu jàng ci 40 Mafatihul Bisri ak benn ak lim yu baree bari. Wax nag ci kaddu mbooleem ñi aju ci sëñ Modou Lo Dagana day doon lu diis, lu rëy a rëy. Ñoo ngi ziyaare sëñ Abo mi nga xam ne sët yi ci genn wàll gi moom moo ci féete mag, waaye di beral sant akub ziyaar sëriñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne ba ñu dooree liggéey bi ba léegi ñoom ñi fi nekkul moom moo leen fi nekkal. Ànd ak ñun nag liggéey bi waxtu wu ne, boo nu fekkee ñu toog sax da ngay jàpp ne noo maase wala ñun ñoo ko mag. Li ci ëpp nag li ñu jàpp ne moo tax mu koy def mooy ki nekk ci ndox mi di lab, boo ko bëggee labbanti faaw nga sol gilet mbaa nga tooy xépp ngir mën koo labbanti. Loolu la ñu jàpp ne moo tax sëñ Cheikh Ndiaye maase ak nun ngir saytu liggéey bi, ngir liggéey bi jaar yoon. Sëñ Modou Lo Dagana nag sër yi aju ci moom, seenug yëngu ci àdduna, ci jëf ji nga xam ne moom la ñu baaxoo xamee nit ñi nga xam ne seeni maam amoon na ngërëmul sëñ Touba. Li tax fesut mooy danoo tënku ca la sëñ Modou Lo Dagana tënku woon, muy pas-pas. Pas-pas nag am na mbokk mun àndaloon ca taxawaay ba ca télé ba mu leeral ko. Bokk na ci liñ ciy junj rek mooy innal aqaida wala innal fawaida la dal aqaid. Njariñ yi dañ koo tënk ci ginnaaw pas-pas, foofu rek la ñu nekk. Li ñu ci dolli nag ci ginnaaw loolu mooy képp koo xam ne sët nga wala sëtaat bu ñuy tudd di tudd sëñ Modou Lo Dagana, li la war awlawiya, li njëkk ci li la war mooy nga jàngat sa bopp, jàng sa bopp. Boo noppee nga jàngat sëñ Modou Lo Dagana, jéem a xam mooy kan. Su ko defee dana la yóbbu ci nga doxee doxin woo xam ne foo wàcc da nga fa mat gan ci buñ ko xamee ak buñ ko xamul. Ndax sëñ Modou Lo Dagana jëmm la joo xam ne sëñ Touba nee na ko sudul woon ak yow réew mii fi lay des, ndax jaayante naag suuf si duuma delluwaat ci réew ma, sa pas-pas bu rëy dong moo tax ma delluwaat ci réew ma. Kon ñun ci loolu lañ war a tënku te ci loolu it la ñu nekk. Soññ nag mënta ñàkk ci koo xam ne daa dox ciw yoon di xeeñtu am mboor. Ñoo ngi sant bu baax sëñ Ousmane mi nga xam ne dañuy wax ne mooy coordonnateur bi, waaye damay wax ne muharrik la rek boo xam ne day yëngal as lëf ci mbir mi, waaye ànd na ko ñoo xam ne ay magam lañ, mën na maa wax sax ne ay sëriñam lañ. Ndax ñun li ñu xam ci yoon yi mooy yoonu murit tariqatu al mutabaa la tuddoon, ku la mag rek da nga koy topp. Ànd na kook ñoom ci ba mu ko sosee, xalaat ko, wax leen ko, ñu bàyyi seen yitte di ci dox di ci jëf. Sëñ Abo mi ñu dendal seere la ci. Li gën li gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy jàngale alquran. Xayrukum man taallama alqurana wa allama. Sëriñ Maam Daam mi nga xam ne moo mag ci sëtaat yi, alquran ji ñu fi doon saytu tey moo jiite ay dongaam di ko jàngal boppam, bi ñu noppee moo jàng xatmu bi. Loolu nag aw doxin la, soññe la it, ab joxoñ la. Mbir boo ca bokkee ñuy tudd, ñu lay tudd di tudd ka sos mbir ma wala ka xàll yoon wa, dox jëm ca yoon wa dalay war. Wala fi dañuy wax ne ku sa maam doonoon gaynde, boo mënta mattet war a fexe xonqal say bët ba deesu la ñeme. Kon ñi aju ci sëñ Modou Lo Dagana nañu xam ne aju nañ ci koo xam ne rijaal yépp moo ci njëkk a fekk sëñ Touba ci Gabon.
Aju nañ ci koo xam ne Sëñ Tuubaa nee na ko doy sag maas day jafe na, waaye yow doy nga sag maas. Kon nañu fexee bu baax doy suñu maas. Ñoo ngi sant bu baax suñu wayjur yi. Ñoom rek lañu am. Boo gisee ñun suñu doxin wuuteeg doxin yu bari, mooy ñun benn bëgg-bëgg rek lañu am, mooy kër Sëñ Modou Lo Dagana. Moom rek mooy suñu yitte. Kër Sëñ Modou Lo Dagana rek mooy suñu yitte. Boo gisee ñu fonk nit rek, daa fonk kër Sëñ Modou Lo Dagana. Boo gisee ñu wormaal nit, daa wormaal waa kër Sëñ Modou Lo Dagana yi. Waaye boo nee leen ninku, ñu ne la nankutum. Ñoo ngi jéggalu bu baax, lu dëng danoo bëggoon mu jub.
Waaye di ko yëkkati ci ndigal rek di Baay Abdourahmane Lo mi nga xam ne moo jiitee mbooloo mi nga xam ne ñooy liggéeyal Maam Ndaam Issa te féetewoo ca Ndaam Xaya. Bu ñu waxee Ndaam Xaya nag, mooy ñi nga xam ne ñoo lëkkale mbooleem ndaam yi, ndax ki tax ñu naan ndaam mooy Maam Ndaam Issa Ngar Xati, moo njëkk a samp ak ndaam ci Sénégal. Fu am ma ndaam nekk rek fa la jógee. Ndaam nag bu ñu ko waxee, mi ngi ci région bu Louga, département bu Kébémer, commune arrondissement bu Sagata, commune bu Corom Fall. Foofu la maam Alé Sena Bagay mi nga xam ne mooy borom barke bi tëdd, waral fu am ndaam nekk rek foofa nga jógee. Tey rek ñëw ci bis boo xam ne bisub sunu maam la, bisub sunu sëriñ la, bisub jàmbaar la. Ñu ñëw ci ñaar bi ci dëkk mooy ñëw fi en tant que murid, ñëwaat fi en tant que deret ci sunu maam joo xam ne jëf na jëf ju rëy, jëf joo xam ne ngor la, fulla la, fayda la, diine la. Ndax ñëpp xam na ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba dañ koy exilé woon, génne ko dëkk bi. Waxuma sax naan maa ngi koy wëri, waaye naan xam naa ko sax, am na ñoo xam ne ñëwuñ ko woon. Te sëñ Modou Lo du woon ku ñàkk, borom yi mbokk la woon, borom barke la woon. Kon ba jëlee léppam dem wëri ku tedd ki, ba gis ko sëriñ bi amoon yéenay toog fa, mu jële ko indi ko. Loolu yaakaar naa ay journée culturelle sax yu bëree bëree bëri moo ci war a am. Ci biir wax ji léegi bi si Mamadou wax nag ba tudd maam Cheikh Anta, àddina amul asaar, am sërëm nga nee toog di sëñ Modou Mamoun Mbacké jóge Daaru Salaam. Kon Yàlla lépp lu muy def rek day répété. Moo toog ne dend ak sëñ Mor Mbacké, ma nga nee Daaru Salaam lu jóge di sëñ maam Cheikh Anta. Kon nag maa ngi wax ci mbooloo mi nga xam ne ñooy liggéeyal maam Ndaam Issa Ngar Xati, xam ne mbooleem Mataarum Ndaam, Omarum Ndaam fa lañ sëtoo. Bu ñu waxee nag Mataar ak Ndaam ak Omar, Omar mooy Louga, mooy Ñomre, mooy Kër Madi Binta. Maxtaar nag fépp fa ak ndaam nekk rek ak ndaam la. Tey bu ñu doon xayma ndaam yi ëpp na 100, ndax fu ak lóoyeen nekk rek ndaam la. Sama kër gi ke saam sax ndaam laa ko tuddee. Kon ñi ngi ñaan ci barkem ndaam, képp koo xam ne teew nga fii, loo fi indi ci ay soxla, Yàlla na ko suñu borom faj. Ñun nag amuñu lu ndaam, ñun ndaam la ñu dund, ndaam la ñu noyee, ndaam la ñu doxee. Ku ñu jàppal ndaam ñu jàpp la, ku ñu bàyyeel ndaam ñu bala. Kon ñi ngi dénk ñi nga xam ne ñoo ne fii ci Mbàkke di xëccoo commune bi, ñu jàppal ñu waa kër Sëñ Modou Lo Dagana gii. Ñun ndaam la ñu am de, ndaam dong la ñu am. Boo gisee sëñ Matar léegi di lim, day farata. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, danaa wàññee maam ba ci xaddinaan. Te sunna ci alxuraan mooy lu yonent bi def, loolu mooy sunna. Kon nit daa war xam ay maamam, xam say maam da lay yóbbu ci ngor, yóbbu la ci fulla, yóbbu la ci fayda. Nit du gëm boppam, waaye nit di xam boppam. Xam sa bopp da lay yóbbee nga nekk ci sama waroon nekk. Kaddu yi maa ngi yëkkati ci nga xam ne mbooleem ndaam yi fu nekk rek, ci seen kaddu laa ko yëkkati. Ba Abdourahmane Lo moo ko doon yëkkati, waaye ndegam am naa ki ndigal, kaddu yi mën naa oyof. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm sëñ Xaarim, di gërëm sëñ Ousmane. Lii mu def ndaam la ko defal. Man damaa gëm ndaam, man ndaam lay dund. Moo tax lépp lu ñu yëkkati la waa ndaam rek maa ngi ci biir. Ndax day ñoo xam ne du ndamu sax, waaye muy Alaaji Malick, muy ku tedd ki, fu waaye masa woote taalib Yàlla, boo demee fekk fa matt ak waa ndaam. Li gën a jafe tey, boo dikkee ci Touba, waa kër ku tedd ki ñëpp, kan moo leen jàngal? Si ndaw Abdourahmane Lo. Ku tedd ki ba mu demee, kenn xamul fan la nekk, kan moo ko jëlee ji woon? Sëñ Modou Lo Dagana. Baatu sëñ Modou Lo Dagana tim war nañaa xam lu waral ñu naan sëñ Modou Lo Dagana, ndax dëkku Dagana ndigal moo ko fa sampoon, mu fi liggéey ku tedd ki ba am ci baatu sëñ Modou Lo Dagana. Kon sëñ Modou Lo Dagana bu ñu ko doon waxtaanee ci jotaay bi du fi xaj, waaye nag tàmbali la boo xam ne dama yaakaar ne luñ tàmbali la mu nekk suñu kanam, incha Allah bi ñu fas yéene ci koy dem. Te Yàlla Yàlla may ñun ñëpp ñu wér, am wërsëg woo xam ne bis bii bu ñëwetee ñu yëg ne bisub sëñ Modou Lo Dagana ñëw na. Dafa jot bu ñëwetee Mbàkke, Touba, réew mi, yoon wi, ñëpp xam ne bisub Cheikh Mouhamadou Lamine Diop, Cheikh Mouhamadou Lo Dagana ñëw na, bi nga xam ne moo demoon wëri ku tedd ki, ki nga xam ne moom la sëñ Touba tegoon ca Dagana, jox ko ndigal ne ko ku ma waxul ba mu ñëw, ba mu ñëw. Loolu nag lu rëy a rëy la. Kon képp ku fi teew, xamal na lu fi waay def, lu fi waay indi, lu fi waay wax pour mu bis bu baax, waa ndaam nga ko defal. Ba Abdourahmane Lo ci ak kàddoom ak mbooleem magi ndaam yi nga xam ne ñoo yor liggéeyam ndaam bi di ko doxal, seen kàddu lañ ma waxoon ëpp ni lii, waaye xëy na mënuma kaa waxe noonu. Sant nañ si Ousmane ndax ci mbooloo moomu la bokk. Nit ñuy gëstoo mbokk yi noonu la koy gëstoo, nit ñuy liggéey la mbooloo mi noonu la koy liggéey la. Kon moom bu fekkente ne moom rek waraa man tax ñu fi, rawatina sëñ Modou Lo mi nga xam ne moo fi ñëw. Kon daal ñu ngi yëkkati daaneel kàddu yi di jéggulu mboolem kilifa yi fi teew.
له ثنائي وريد وان بلا ثقة مصاد لي من بني ديمان أنصار لله كل لدى أبار مكرمة من تعالنا وفي عجم من سار إن الذين إلى سرسار قد خسدوا سيارة الفرح دارين أو سارا. Ma dellu woote màggalu Cheikh Modou Lo Dagana. Cheikh Modou Lo Dagana jar naa dajaloo. Ku sopp Serigne Modou Lo Dagana jógal taxaw màggal ko. Ma dellu woote màggalu Cheikh Modou Lo. Cheikh Modou Lo Dagana jar naa dajaloo. Ma dellu woote màggalu Cheikh Modou Lo. Ana ñi bëgg Serigne Modou Lo Dagana? Serigne Modou Lo Dagana jar naa dajaloo. Yow yaa nu neex, yal nan la neex, te ku la neex dal di nu neex, te ku la sopp dal di seex. Serigne Modou Lo Dagana. Bismil ilaahi maa ngi way kii jara way ta jara kañ, kooka di kii may bëgg a way, Serigne Modou Lo Dagana mu tedd mi. Sa jëmm ji yow fu mu masa teew, ñu xam ni soldaaru Seex Bamba fa teew, fu soldaaru Bamba teew kenn du fa réew. Serigne Modou Lo Dagana mu tedd mi. Serigne Basiiru Mbàkke, Serigne Basiiru Mbàkke, Bas Mbàkke Fatima du maam borom pencum boppam mi ko soppu mbaami Seex Muntaxa defal ni say baaraam. Serigne Basiiru nos noru yi Saalum, jabal ko baayam nee leen ko maalum. Serigne Basiiru bari xam-xam, rafet nee leen kaare waay, leer gaa nga jolle Saalum ba jàllu sookoon. Serigne Basiiru bari xam-xam, rafet nee leen kaare waay, leer gaa nga jolle Saalum ba jàllu sookoon.
Ki ma amul, ki nga xamee ni moom rek laa am, ki nga xamee ne moom rek laay dund fépp fu ma mën a teew, muy Serigne Khadim Lo. Di ñaan mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér ci barke woy juróom wa ak maamam ja. Di ko ñaanal mbooleem rakkam yépp ak njabootuk sëñ Modou Lo Dagana gépp. Ginnaaw loolu may baalu àq bu baax a baax a baax ci coono yi nga xamee ni nii tegoo ngeen ko ngir sama jëmm ji. Di ñaan ki nga xamee ne nii lépp loo xamee ne nii maa ngi koy sumb, moom laa cay yaakaar, moom laay ñaan mu fekk ma sax, te waxtu wu ne moo ma cay jiitu, muy Cheikh Mouhamadou Lo Dagana, yàlla na ma leen fayal, ndax lii attanu ma ko te sañu ma ko. Kon nag ki nga xamee ni nii woo naa leen ci moom, te moom mbooloo moo mën a seen nun mën a toll ak dayo buñ mën a am, buñ bootoo ci ginnaawam attan nañ leen, attan na leen, muy sëñ Modou Lo Dagana. Kon nag ñi ngi jéggalu bu baax. Bis bii nag Sëriñ Pambay mii nekk sama wet leeral na ci lu baree bari loo xam ni du mat ñu dikkaat ci. Ñu sant ci Sëriñ Xaadim Lo mii bu baax a baax a baax, ndax bis bi ñunu bañ koy xalaat di ko def, du lii lañ xalaatoon, du lii moo doonoon suñu yéene, du lii moo doonoon suñu naal. Waaye nag kàttanam moo ñuy jiitu fépp fa, fépp fu ñu dem day leer ci ñun. Loolee ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax, te wér nañu ne biñ ko jàppee ba tey maanaam noppaluwut, mi ngi téye kursam di ñu ñaanal. Te loolu Pambay mii ma dendal xam na ci dara. Kaneen ku xam sama jëmm ji cig doyadi, xam ko ci matadi, xam ko ci ñàkk dogu, xam ko ci ñàkk ci mën a tàmbali dara te du ko yeggale, xam nga ni bis bi Serigne Khadim la. Kon nag loolu ñu ngi lay sant bu baax. Ginnaaw loolu maa ngi sant njabootuk Cheikh Mouhamadou Lo Dagana gi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci doomu nijaay yi, doomi bàjjan yi, ci képp koo xamee ne nii am nga noo bokke ci sëñ Modou Lo Dagana rek, maa ngi lay sant bu baax. Ndax bis bii jëwriñu loxo laa ci def leen, indi leen, loolu laa ci nekk woon.
Kon nag li tax bis bi mel nii, ginnaaw bi ma waxee ci baatin ci li ko jagal muy sëñ Xaadim Lo mii, saayiru su coono bi yëpp njabootu sëñ Mat Lo Dagana gi la. Kon nag ñoom maa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, bàyyiwuma kenn ci ñoom. Ñoom ñooñu nag bu ñu jàllee muy njabootu sëñ Mat Lo Dagana gi, dina am ñenn ñoo xamee ni nii maanaam mënuma leen a ñàkk tudd ci bis bi, muy sëñ Abo Lo mii ak sëriñ Fallou Lo. Ñoom bis bi mën naa ne 5 fan a ngi nii ñu ne ci. Sëriñ Abo mii daara la yor. Keroog bi may dem ci Cheikh Abdou Samad Mbacke moom Cheikh Souhaïbou bu ñoo ànd. Sëriñ Fallou mii daara la yor. Keroog ba ñuy dem Touba TV ñoo ànd. Basiiru ñaan mii di doomi bàjjan ummi kilifa lay àndal. Te foo ko keroog bi ñu waree dem ci sëñ Basiiru Abdou Khadir moo ma gunge ñoo ànd. Kon nag njabootuk sëñ Mat Lo Dagana gi maa ngi leen di seedeel ne setaati sëñ Mat Lo Dagana yii te sëñ Fallou ak sëñ Abo ak Basiiru ñaan mi ak sëriñ Moustapha Lo mi jiite woon organisation bi def nañ li ñu war a def lépp ci bis bi ba bis bi jag. Gannaaw loolu maa ngi sant bu baax a baax a baax njabootuk sëñ Ali Aram Lo gi. Bis bi jàpp nañ ci ñaan ak dox. Maa ngi leen di ñaanal bu baax suñ borom dëpp leen kàttan ba li ñu yéene ci liggéeyu sëñ Ali Aram ñu def ci lu kawe seen jot. Di sant bu baax njabootuk sëñ Basiiru Lo Ali Aram gi nga xam ni dañ ko si doon fàttaliku. Bis bi nag tur yu bari dégg naa ko ñu ne dama leen a waroon a rendre hommage, waaye dinaa leeral ne sëñ Bas doomi doon doomi sëñ Ali Aram dong taxul ma rendre ko hommage. Bàyyi laat loo mii seede la ci. Sëñ Bas daanul jaar ci sama tur, ku am fit gi la ma doon wooyee. Bàyyi laat loo ngi nii, man xawma woon sax ndax xam na sama tur, ku am fit gi rek la ma doon wooyee. Loolu moo doonoon xàmmikaayam. Maanaam mu doonoon sama maam, doon sama xarit, ma fa den dem guddi ak bëccëg. Moom ak sama waajur wii di sëriñ Xaadim Lo ñu amu kóllëre ca ba ñuy ndaw ci saayir, yàgg ànd lu nekk dox ko. Kon nag lu yàllu la, lu rafet la, lu war ci man la, maanaam ma fàttaliku sëriñ Basiiru Lo Ali Aram. Waaye suñ diggante boobu nag li muy rafet rafet, maanaam dafa mel lu tax ñu fàttaliku. Ndax sëriñ Bas ku ne xam na ne bëtam yii daa nëbbu woon, ku ne xam na ne mooy caat sëriñ Ali Aram Lo. Waaye dem leen ngeen gëstu sëñ Bas li mu dugal ci ay nit ci lislaam. Gëstu leen sëñ Bas doomam yi ñoom ñëpp ay voyage te moo ko lijjanti. Gëstu leen sëñ Bas la mu doon xëy di joxe këram dépasse. Gëstu leen ko ñaata kër la fi bàyyil ak njabootam. Mu doon koo xam ne Sénégal war nañ koo jàng, ndaw lu ne war na koo jàng ci yitte ak bët bu sori. Looloo waral ñu fàttali ko. Di si sant bu baax xalifaam Serigne Cheikh Lo ak Serigne Ali Lo nga xam ni ña nga ca Europe dañoo tukki di seeti seen i taalibe. Ñu yónni seen rakk ji di Serigne Ndaam mi nga xamee ne nii ay kilifa yu bari dem naa fa te moom laa ko àndal. Ma ko ciy sant bu baax, guddi ak bëccëg muy woote. Képp kum xam ko xam lu rafet di ko wax andi na ko fi. Malick Mbuub mii di jàng léegi Serigne Ndaam moo ko andi. Ñu jàpp ci loolu taxaw ci. Maa ngi leen di ñaanal bu baax. Gannaaw loolu maa ngi sant bu baax waa Ngaabu. Fa laa jëlee soxna muy soxna Xujaloo. Waaye lu jiitu soxna sax ma yàgg jaxasoo ak ñoom, yàgg jëflante ak ñoom ci ak ndaw. Fii maa ngi fàttaliku benn oto bu weex booba ca miiru ginnaaw ba fa la oto bi taxaw, ñu war maa yóbbu daare Alaaji Lo. Maa ngi koy fàttaliku bu baax borom oto bi ba nii dama koy fàttaliku te wax ne daa amuk saay-saay, ndax booba mi ngi teg ndonga daara yaa ngi jooy way wowu la tegoon. Loolee duma ko fàttaliku. Ñu yóbbu ñu daare Alaaji Lo. Alaaji Lo di doom ci waa, di sët ci waa Ngaabu, di sëtu sëñ Amsatu Lo. Foofee laa xamanteeg ñoom Cheikh Ndioba mi, sëñ Abdou Karim, ñoom ñëpp ak sëñ Modou May Lo. Ñoo ngi ànd ak seen rakk ñoom ñëpp, ñoom Cheikh Ndioba, ñoom Cheikh sëñ Mbàkke Lo ak Cheikh Ibrahima Lo. Ma sant leen bu baax a baax. Ku ma xam-xam ma Ngaabu du ma fa jóg. Sëñ Abdou Karim mii ñu bokkoon nekk xel koom. Gannaaw loolu maa ngi sant njabootu Cheikh Mor Hafsa Lo gépp teew nañ fi tey. Di sant bu baax Serigne Ndaam Lo mii doon taxawu alxuraan ji, di doomi sëñ Abdou Yaasin Lo moom sëñ Mor Absa Lo. Njabootuk sëñ Mor Absa Lo gépp ñëw nañ dal këram, ak njabootuk sëñ Omar Ndaak, ak njabootuk sëñ Modou Lo Mbere. Serigne Mahmadan Lo mee mi ngi fi teew, Serigne Ahma Lo teewoon na fi, ñoom ñaara fi teew ci njaboot googu jóge Taïf. Ñoom maa ngi leen di sant bu baax. Ginnaaw loolu maa ngi sant nag soxna Njóoba ñaan ñi nga xamee ni dañ ko ci doon rendre hommage. Keroog bi nga xamee ne nii jox nañ ko Serigne Mountakha, yàlla def mu jóge foofa ci jugéen wu rafet, ñu jox ko Serigne Cheikh Lo sama maam, mu am fi ñett yu góor ak benn bu jigéen.
Ñun ñii ñëpp di sëti Serigne Cheikh Lo, mu seqoon ak ñun teraanga ak lu rafet. Soxna Njóoba Ñaan moomu di doomi Cheikh Ibrahima Ñaan, woy juróom bu jigéen di doomi sëñ Mor Absa Lo. Kenn ci njabootam gi nga xam ni moom la fa am muy Serigne Abdourahmane Lo, moom lañ ma boole loon ci ba may dem ci Serigne Saliou. Kon moom it bu ma ko rendre hommage, bu ñu ko rendre hommage war na ndax ay jikkoom yu rafet. Gannaaw loolu maa ngi sant njabootu Serigne Ali Assane Lo gépp, ñoom it teew nañ ci njiital soxna Mambu Lo. Gannaaw loolu di sant njabootu Serigne ma Bàññi Njaay gépp, góor ak jigéen bàyyiwuñ kenn. Di sant nag Serigne Moustapha Diop mii teew, nga xamee ni nii day wut maire bi, di suñu wóllëre ami soxla, moo ngi nii toog bopp ba tey te ami soxla. Kenn ci ndawam yi maanaam déye na ma ay yoon ci fu ñu war a jëm, bi ma ne ko may ma, mu ne lu ma ñaan lu ma ñaan mu may ko ko. Di sant Galo moom it teew na fi, ñu ngi koy sant bu baax ak ñi mu àndaloon. Di sant bu baax Abdul Karim mi nga xam ni ci bokk gis-gis la bokk ci Yewwi Askan Wi, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant Mafari Ndiaye mi nga xamee ne nii mi ngi bokk ci parti réew mi, ñu ngi koy sant, mu àndoon ak Serigne Fallou Ndiaye di rakkam. Gannaaw loolu maa ngi sant Serigne Mbacke yu fay muy borom Touba TV, mu jàpp ci bis bi bu baax a baax a baax. Di sant Baye Cheikh Balla mi nga xamee ne nii ku jàpp ci bis bi la, ci lañ soxla woon lépp ci Touba TV. Di sant bu baax Dambay di directeur général TCL, moom it ci partenaires yi la bokk. Di bokk sant bu baax SMS boutique, moom it ci partenaires yi la bokk. Di bokk sant bu baax Firdawsi automobile, moom it ci partenaires yi la bokk. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ñoom ñëpp, di ñaan la ñuy yëngu ak ñi ma fi tudd ca la ñuy wut suñu borom jotali leen ci te mu gën ci ñoom. Man nag Ousmane Lo laa tudd. Bu ma nee Ousmane sant Lo, ñëpp dinañ xam ne ab sëriñ laa, waaye bu ma nee doomu sëriñ Xaadim Lo laa, dina gën a leer ci yéen ne ab sëriñ laa. Ab sëriñ nag sëriñ Xaadim yi daf ñu koy jàngal, day tëdde njaaxaanaay, day doon koo xamee ni nii day fekk lu rafet lu ñaaw mu rafetal ko, day fekk lu ñëpp ñàkk yaakaar mu dalal leen, dox ca la mu war a def ba lépp booloo. Loolu lii nag li ma bëgg a wax mooy man politique ma, ab sëriñ laa boo xam ni damaa toog, yàlla def nag ma am mission boo xam ni moom laa bëgg a dox, muy liggéeyal sëñ Mat Lo Dagana. Liggéey booboo nag maanaam awma ci sago, képp koo xamee ni nii xam nga ma si xamuk biir, xam nga ne loolu mooy sama yitte. Loolu lii nag képp ku koy ànd ak man duma la dig la sëñ Fallou defaloon Senghor, ndax loolu man mënuma ko, mbirum baatin la. Waaye nag la sëñ Abdoul Ahad Mbacké defoon ak Abdou Diouf, loolu mën naa ko jël ay responsabilité la. Képp ku ma taxawu ci liggéey bi sëñ Mat Lo Dagana bii, dinaa ànd ak yow ba ñëpp xam ne ànd naa ak yow, muy politique bi ak lu mën a doon. Duma ci rafetal, maanaam ngay cos sëñ Mat Lo Dagana duma ci rafetal. Man moom rek laa am, moom laay dund. Damaa gëm ne képp koo xam ne ni jariñu nga ci ginnaaw géej gi sëñ Mat Lo Dagana, damaa gëm ne képp ku jariñu lu njëkk géej ga, te maanaam ni ngeen xam ne nag mbirum yàlla des koy sàmm, ndax sëñ Saliou daan na wax ne ñi nga rawantee ci seet si gi ñuy seet ba seet si barab ba. Kon nag damaa gëm ne képp koo xamee ni nii seddu woon nga bu sëriñ bi ñibbi si wutoon, àdduna mën na laa nax ba nga ñàkk la nga amoon. Kon nag ñi jariñu ñëpp sëñ Mat Lo Dagana. Ginnaaw loolu xam naa ne kaddu cant rek laa bëgg a am, moo tax li may wax xam naa ne jubul, dëng na trop, waaye nag maa ngi tuub ci kaddu yi. Ci jotaay bii lay yeesalaate li nga xam ne moom laa gëm di ko dund, yàgg koo wax Serigne Khadim mii. Serigne Saliou sama doom bi mu gënee àdduna dama ko woo di ko wax, mu ne ma wax ko sëñ diw. Xam naa booba daa njortoon ne man damaa nekk foofa wala ma doon nattu. Ma ne ko sëñ bi, man ko sant loo may yilif ba yowmal xiyaam, koo yabal moo koy tudd. Mu yabal rakkam Serigne Soubayrou. Keroog bu yabaloon ki gën a tuuti ci ak njabootam, wallaahi alxasim bu ñëwee moo koy tudd. Man loolu lay dund. Serigne Abdul Karim Lo mii sama mag la, ngaabu la bokk. Tase nañ ci jotaay ba ñuy xëccoo Serigne sa di jox ñan jàpp ne ñoo war a toog, maa ko xëccalub sees na ko force da ngay toog. Man loolu laa gëm, fu ma teew ku sant loo moo ma fa yilif. Serigne Khadim fii ma taxaw maa ngi yeesalaat sama njébbal, mu jaral ma nag nañu koy waxe.
Muy joxe sama bakkan bii ci lépp lu dëppoowut ak sa bànneex. Du ma seetaan mukk kenn di la cos. Loolu du ma ko seetaan, du ma ko fekke mukk, du ma ko fekke mukk. Jaral na ma sama bakkan bii. Loolu nag képp koo xamee ne nii jàpp nga ne war na maa gont dem jéem ci dara, képp kuy jéem nag wala ngay bëgg sama bànneex, moo ngi nii, loo ci def mu neex ma. Maa ngi yeesal sama njëbbal di la jox sama bopp, man ak li ma yilif. Ñi nga xam ne ñooy taalibe sëñ Xaadim Lo yi, Baye Ousmane Thiam Macc, Baye Cheikh Thiam, Baye Talla Thiam, ñoom ñëpp maa ngi leen sant. Ñi ma sëriñ bi boole loon ñu yeeslu ci man, doomi Baye Abdou Thiam mi ngi ci jotaay Baye Abdou Thiam, ñooñu Pape Thiam a leen jiite, mi ngi ci liggéey bi. Pape Thiam moom mooy sama jëwriñ, maa ngi koy sant bu baax. Sëriñ Pape Mbaye mii nag moom sama mbokkum taalibe la, sëñ bii mooy sëriñam. Bis bi li ko jagal lépp moom la. Maanaam fépp fuñ mas a dem, muy ñëw Touba, muy dem ci kuñ mas a seeti, muy bureau, muy ku mën a doon, moo dawal otoom, moo def essence, moo taxawu lépp. Bis bi li ci ëpp moo ko def, moom it ñu ngi koy sant bu baax. Sëriñ Mamoun Mbacke mii nag ak sëriñ Maam Mor Mbacke mii, ñoom dañuy samay xarit, doon ñoo xamee ne nii bis bu set dinañ déggante ay yoon, doon ñoo xam ne samay wéttal lañ. Sëñ Mamoun mii yóbbu na ma Daaru Salaam ci mbooleem kilifa ya, maanaam ma yëgal leen bis bi, mu teewal leen fi. Sëriñ Mamor Mbacke mii di sama xarit boo xam ne bis bi waxtu wu ne mi ngi may jox xalaatam. Maa ngi sant bu baax Modou Gueye mi nga xamee ni moo fi teewal Serigne Mbacke Faye, moom it bokk ci ñiy wut maire bi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant nag ñi nga xamee ne nii.
Jàngkat yi ak communicateurs yi ak sa doom baay ak doom baay yooyu noonu.
Waaw, di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo yoroon kàddu yi. Damay bañ a juum ci waati français yi, moo tax du ma jëfandikoo baat bi. Waaye sëñ bi maa ngi lay sant bu baax a baax, yow mi yor kàddu gi ak mbooleem ku fi jël kàddu wax fi lu rafet, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Di sant bu baax mbooleem ku fi yëkkati baatu xasida. Di sant nag mbooleem sama doomi baay yépp, góor ak jigéen, bàyyiwuma kenn. Ku dégg ni may wax di nga xam ne li may wax sax, maanaam bu doon ne damaa jëm Dakar, day mel damay dem ba Daaru Muuti, ma dugg Kajoor di wiiri di wiiri ba dem Dakar. Li may wax tolloowul, juboowul, jubul, waaye nag ak jaxasoo la ak kàddu yu mbégte. Maa ngi tuub bu baax a baax, di nuyu Pambay mii nii nag ma dend ak man, mu jiite délégation Kébémer bépp, ñoo ngi teew. Sëñ Xaadim Mbaye ngi nii. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, di ñaanal sëriñ Xaadim Lo ak i rakkam, ñoom ñëpp, góor ak jigéen, doomi nijaayam, doomi bàjjanam, képp ku mu bokkal, ku sëñ Xaadim bokkal, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Di sant bu baax sama waajur bu jigéen di soxna maam Awaloo. Moom li ma gën a neex ci sama àdduna, Yàlla ci moom la ko jaarale, ndax moo ñaan sama waajur wii mu yóbbu ñu xel koom, mu yóbbu ma xel koom. Sëñ Xaadim dafa bëgg doom ba doomam yi man maa ci njëkk a génn dem daara ngir bëgg gum bëgg doom. Waaye jikkoom yi tax na bi ma ñëwee, bu ma toogee ki doomam, kenn mënta taxaw fee ràññee ki demoon daara. Ñoom ñëpp a jàng, ñoom ñëpp a yaru, ñoom ñëpp a di kilifa.
Yeneen jigéen ñi.
Di sant bu baax jigéen ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Wax dëgg Yàlla, fii ne dañ may jottali rek may wax, bëgguma fàtte Sëriñ Ahmadou Bamba Lo ñëw na fi, teewal fi waa Thiès, teewal fi waa Thiès, di kilifa. Wax dëgg Yàlla xat trop. Gannaaw lii nag, dëkkandoo yi moom maa ngi leen di tuubal bu baax, ndax lii àq la. Bërki démb ba tey oto yi war di jàll di teggi, loolu ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax. La gën a rëy su ma ko doon def ci waxtu wii, lu mu baax baax, lu mu rafet rafet, àq la joo xamee ni nii xaw ma dinaa am tiyaabaam du ma am tiyaab, waaye xam naa ne àq gi bu ngeen ma ko baalu danañ ma ko topp. Kon maa ngi leen di jégalu bu baax yéen dëkkandoo yi yëpp, ubbu ngeen seeni kër, gan ñi dugg ci, ngeen yaatal leen, berndeel leen, teral leen. Maa ngi ñaan ci barkeb Sëñ Mat Lo Dagana suñu boroom def seeni kër jàmm, defal leen fa tawféex, musal leen seytaane, boole waat njaboot ga ñoom ñëpp.
Di leen sant bu baax nag ci turu Baye Soubérou mii nga xam ne Yàlla dogal na moom mooy porte parole kër gi. Mu joxoon nu kàddu gi, waaye kàddu gi nag jóge ci Sëriñ Xaadim mii nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, waaye mooy kilifa kër Sëñ Mor Lo Dagana fii ci Sénégal. Baye Soubérou nee na kàddu yooyu ay kàddu nuyoo la ak cant ak ngërëm. Loolu nag Mi ngi siy jiital seen waajur Sëriñ Basiiru Lo mi nga xam ne mooy sunu maam, di doomi sëñ Modou Lo Dagana, di ci tegit soxna maam Bousso Lo. Su loolu jàllee nag, sëriñ Subey, kàddu yi nga xam ne maa ko yore, moom muy porte parole kër gi, sëñ Xaadim moo ko jox ndigal mu koy waxal saa su nekk. Tey jii mu wax loolu di feeñal nag ak mbégteem, te moom su bëggee kër sëñ Modou Lo Dagana yépp ñoo békk. Di feeñal it ay cantam, te bu cantee kër sëñ Modou Lo Dagana yépp ñoo cant, bu gërëmee kër sëñ Modou Lo Dagana yépp ñoom ñoo gërëm. Nee na li muy jiital si kàddu yooyu mooy sëriñ Ousmane Baye Subiru nee na mi ngi lay sant si turu sëñ Xaadim, waaye si turu kër sëñ Modou Lo Dagana yépp, ndax dangaa def loo xam ne lu rëy la waroon ñëpp, ndax mooy xool jàmbaari lislaam ku mel ne sëñ Modou Lo Dagana nga defal ko journée culturelle di ko fàttaliku. Te zaahir ba dafa waxoon ne man araaxa waliyan fakka annama ahyaahum, képp koo xam ne xool na kenn si nit yàlla yi mu fàttaliku ko, mel na ne koo xam ne dekkal na ko. Alxuraan waxoon ne wala taxsibanna lasina xutiloo fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yarsuquun. Sëñ Modou Lo Dagana ak ñi mel ne moom dañu dugg foofee. Bàyyi subay nag tënkoon waxtaan wi si ñeenti point, ne ñu fàttali si ñeenti point yooyu ginnaaw jotaay bi dafa gàtt. Mooy pas-pasub sëñ Modou Lo Dagana, njàmbaaruk sëñ Modou Lo Dagana, doguk sëñ Modou Lo Dagana ak ku fitam. Loolu nag buñ ko joxoon genre sëñ Fallu yi, loolu mat na conférence, mat na thème de la jour. Ba ca njëkk akum xelam, kon juróomi point la. Bi si njëkk ci aw fitam mooy jamono ji muy bàyyi ko Sénégal di fekk Serigne Touba ca barab ba mu ko fekk. Boobee képp koo xam ne tudd nga turu sëriñ bi rek da ngay am ak jafe-jafe tubaab bi. Waaye barab bi muy jaar it nekk barab yoo xam ne dégg nga sëñ Mamoor wax na ko ak sëñ Abo mi njëkk a jaar, jaar na ci barab yoo xam ne gis na maanaam barab la boo xam nit ku ñuul bu fa jaaree dañ koy dabu ngir bëgg a jëflanteeg moom ci wàllu cin. Kon aw fitam moo ko may njàmbaar googu ba mu jaar si ñoom. Waaye pas-pas bi bokk na ci pas-pas bi nga xam ne war naa convaincre murid yépp, mooy bi mu déparé Sénégal di seeti sëñ Touba, xamul fan la nekk, xamul fan la koy fekk, waaye xamul bu ko fekkee nan la ko fay fekkee. Waaye nag am na pas-pasu dinaa ko seeti, dinaa ko gis. Borom bi subhanahu wa taala fekk na ko ca dogom googee. Beneen bi mooy xel mi. Xam ngeen ne circonstances yi nga xam ne sëñ Modou Lo Dagana jaar na fa ba fekk sëñ Touba fa mu ko fekk, loolee am xel moom moo koy mayee. Ndax daan na dem bu fekkee grand place ñuy waxtaan mu dikk toog seen wet, waaye di leen ceddowu mooy di bokk ci waxtaan wi, waaye bëggul ñu xam ne moom nangam moo ko fi indi. Waaye bu déggee benn information ñi wax ci sëriñ bi dara rek mu jubal foofee ngir xeñtu ko, loolee am xel la. Waaye nag ak communication bi nga xam ne mën na koo communiquer ñi nga xam ne ca booba jamono ñoo yilif réew mi, waaye ñoo yilif demuwaay yi, communication bu mucc ayib bu jaar yoon la ko def. Kon kookee sëñ Ousmane moom lay rendre hommage. Bis bii nag ba mu ko jàppee mu woo ma ca kër mbokk wax ma ko ne ma damaa bëgg nga laajal ma ndigal sëñ bi. Bi ma ko waxee sëñ bi dane ma nee ko jox naa ko ndigal te fu ma fekk lu ma fekkoon ma bàyyi ko ànd ceeg moom, ndax loolee ñun ñii la waroon. Kon nag ñi xamee ne lii ab tàmbali la boo xam ne sëriñ Ousmane moom moo ko tàmbali, waaye waa kër sëñ Modou Lo Dagana gépp la war, te ndokk ba nga xamee ne xam nañ ko, ndax ñoom ñëpp amatuñ yitte. Gis nga sëñ Fallou ngi tëj daaraam, sëriñ Abo te da nga leen si cité, waaye ñoom yóbbaale nañu des, kenn ku nekk dagg nga sa yitte, dagg lépp dikk ànd ak moom ci bis bi ba ñu egg si tey jii si cëppaandaw gi nga xam ne buñ noppee jox kilifa yi ñu ñaan si jotaay bi. Loolu yi nag cant ak ngërëm la ko ci kilifa yi ameel, ndax bu fekkoon dafa woote leneen loo xam ne ab safaan la, ñi ciy dégg koo xam ne si ñoom la bokk, buñ ci mënee dara saafara ko, buñ ci mënul dara ñu ñëpp ñooy bokk gàcce gi. Waaye ndokk ba nga xamee ne ci liggéeyub sëriñ bi rek la nekk, waaye ci liggéeyub sëriñ Modou Lo Dagana bi la nekk, te engagement bi ku dégg xam ne li muy wax xol la ko waxee, mooy pare na ci joxe bakkanam ci yoonu sëñ Modou Lo Dagana wi, pare na ci tay la bakkanam ci sëñ Modou Lo Dagana. Loolu nag li sëñ Tuubaa waxoon rek, ñaan googe mu ñaanoon dafa ñëwaat si moom, zurriyatan tayyibatan tujaddidu lil Mustafa nahjala si tajtahidu. Yow yàlla maa ngi lay ñaan ay sët yu teey yoo xam ne dañuy yeesalaat yoon wi nga xam ne sóobu naa ko, te mooy sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom amaana ñaanu sëñ bi dafa dikk ci moom mu bokk ci sët yooyee, ndax fi sëñ Modou Lo Dagana jaaroon ak li mu defoon tey moom jaar na fa ci moyen, jaar na fa ci pexe, jaar na fa ci xalaat. Kon gàcce nga la may, yàlla na yàlla musal ko ci set, waaye yàlla na yàlla jàppale ko, yàlla na yàlla kartanal ko. Kaddu yi nga xam ne bàyyi suba moo ñu ko wax woon nag, lottu nañ ci nim ñu ko waxee ñu jottalee ko noonu, te moom sëriñ bi moo ko jox ndigal, te ku ne xam na leen ñoom ñaar nii lañ yàgge.
Nii lañu yàgg ànde. Baye Subay fépp foo xam nekk na fa ak sëriñ bi du am kàddu lu dul ne sëñ bi moom moo ko wax loo. Te bu ko wax loo nag, al awamir la yadru, ndigal du lor. Al awamir turuxul janna, ndigal moom mooy yoonu àjjana. Sëriñ bi waxoon laa tafalo say an bi xayri izn, bu leen def dara ci lu dul loo xam ne ndigal la, ndax ndigal kat sart la ci wane ne jëf joojeelu nangu la. Su loolu jàllee, sëriñ Ousmane nee na itam mi ngi sant waa Kër Mbukki yi, muy daayiratu Xidmatul Xaddim bi nga xam ne sëriñ bi moom moo leen jox tur wi. Ndax ñoom ba ñu yëgee bis ba ca Kër Mbukki la ñu pare woon ne dañuy ñëw jël seen ato. Ba loolee xewee, Ibrahima Thioune mii nga xam ne ab candidat la fa moo leen jëlal ato bi, ñu xotti seen déguisement ñëw gunge sëriñ Ousmane ci bis bi. Loola nag am na mbokk mu ko wax léegi, ku xewle mën ngaa tegi sées, waaye bu say fee sees ban toogukaay feesee xam nga, bu feesul xam nga. Jaar na Kër Mbukki ab diir, ndax ba mu jógee xel comme ñibbisiwaat fii, ku ne xam ne ne tool yi ñoo fa nekk, waaye ñu toog diir boo xam ne dem nañ ba mu taw amuñu surga. Sëñ bi da koo téléphoné ne ko demal Kër Mbukki fekk Ibrahima jàppale ko ca mbay ma, te ñun ni ñuy bayee moom miinu ko woon, ndax xel koom ay tracteur la ñuy bayee ak i nag. Waaye àllarba jam ko ko waxee, alxames ji yemoog laylatu qadri, Kër Mbukki la fanaan si, ñu bokk nekk ca tool yooyee. Kon ba mu dikkee itam nekk, waaye ba mu nekk ak waa Kër Mbukki moo tax tey bi mu wootee ñu mën a gis seen ato, ñoom it dikk ànd ak moom ci liggéey bi. Kon loolu ñu ngi ko si jaajëfal, di ko sant, di ko gërëm, di sant mbooloo mépp. Dafa mel ne lii mooy li nga xam ne moom la ñu bàyyi Subéeru waxoon, ñu jottali ko ci turu sëñ bi, waaye ci turu sëriñ Bassirou Lo Ali Aram. Su fekkente ne dëng na, ñu ngi koy tuub di ko jégglu, su fekkee jub na ci seen ndigal la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu jox sëriñ bi mu ñaan.
Amin ya rabbal alamin.
Noppi ñu may kilifa yi génn.
Amin ya rabbal alamin. Bu ñu noppee nag nañu may kilifa yi ñu génn. Amin. Nanu may kilifa yi ñu génn rek, nanu dal.